Booy bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaat.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo deux fois mu dama koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Waaw, baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp. Nga jéggalante.
Ma sax yow naa xaalis fekk ba fekk xaalis tel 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 ni.
Yow kii wér na.
Waay jaw.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.
Eh, bougez.
Waaw, Balla moom, comme li ma la wax rek, man yaakaar naa ne combat bi nekkul combat di xaar ba arbitre sifflé.
Maa ngi lay ziar.
Makan, maa ngi lay bëggee di la ziar bu baax.
Tey ñu fekk la tamit kër Balla Gaye, muy waaj open press Amadou Barry.
Waaw, muy le 7 diggante ak Gris Bordeaux. Ñu naan revanche par procuration, muy diggante ak Gris Bordeaux. Bëri woon nañ le 31 mars 2018. Kii di Balla am. Waaw, mu xam li ne ci kanam ak li ne ci ginnaawam rek. Combat la bu nga xamante ne bi lépp lu muy def rek da ko war teg ci yoon. Bu mu def benn action wala benn loo xamante ne bi ñorul, lu mu tànn te ñorul rek, Gris Bordeaux mën na ko exploiter. Te combat bi mën nañu mooy combat capital am na.
Ni Boucher la, mi ngi yenu benn siwo def ci ay tak buus suñ tak.
Boucher yor na.
Daa mel ay caaki rek soow la.
Yor na benn
wala ay soow, soow ay soow la, soow.
Ay soow la ci def moom Boucher.
Soow.
Ndeysaan.
Ay pa soow.
Mu ngi préparé Jëm foofu nga xamante ni mooy ci stade Amadou Barry.
paanu soow. Ay mbuus soow la.
Ci open press bi.
Ndeysaan, xale yi naka ngi nee moom ci biir kër gi kuréel ñoom nabee ngi noonu.
Doole siyaar Fall.
Ci loo ne?
Sant sëñ Tuubaa Fall.
Fan ngeen toll?
Pare nañ.
Le 7 août, Gris Bordeaux Balla Gaye, tool bari na trop.
Mais loolu garaawul, amul problème. Lamb bi baas ni mu demee woon moo tax gars yi di coow nii rek, mais garaawul.
Mais moment bi noo gisee Balla Gaye?
Non, nice nice.
Moom la ñu taal noonu. Kon dañuy xaarandegum ki nga xam ne moom mooy Balla Gaye, nan la war a génnee ci këram, dugg ci oto bi wutale stade Amadou Barry. Kon Boucher ngi noonu.
Mu ngi noonu. Kese ngi noonu taxaw ak gars yi. Taxaw ñoom Tapha Naar, ñoom Badou. Mu ngi noonu ci selaf moom Sa Thiès. Confiance trop. Mu ngi noonu. Drapeau américain la sol noonu. Benn
Adversaire de Reug Reug. Sa Thiès a ngi noonu.
Vert la sol.
Ñuy waxtaan.
Taxaw mooy Tapha Naar.
Yaa ngi xewlu ah ceebu yàpp la.
Mooy si karkatu Balla Gaye.
Ah, loolu day am solo.
Sa kees a ngi noonu ndeysaan bot sac bi.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Booy bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaale.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko, tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sa gisoo doo ko li ma koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Ah, baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp. Nga jéggalante.
Mama sax yoonaa xaalis fekk ba fekk xaalis tel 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 ni.
Yow kii wér na.
Waay jaw.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.